Enveloppe boo xam ne yëkkati woon na ko mu jëm ci ñu tolloog 23 milliards, te liggéey yi yëpp tàmbali woon depuis daaw. Foog naa ne ku dem Kër Kàbb di nga fa gis bassin boo xam ne bu yaatu la, bu tolloog foog naa ne 8 hectare, boo xam ne pare na. Loolu foog naa ne du liggéeyu benn fan, du liggéeyu 3 weer, tàmbali woon nañ ko depuis daaw. Ñu siy gërëm tamit sëñ bu baax, ndax foog naa ne suuf soos tey ji moo ko teg ci loxo nguur pour ñu mën ko faa def. Ñaareel ba aussi, foog naa ne gis nañ ko muy ci wàllu canalisation. Foog naa ne sooy wër réew mi, xeetu canalisation yu bareegul, ndax soo xoolee dimension 2 mètres de 3 mètres, maanaam doomu aadama soo ci taxawee sax dañ lay seen. Kon yaakaar naa ne lépp pour drainer ndox mi. Neewuñ nag projet bi yëpp pare na, waaye am nañ si yaakaar ne suñ ko mettre en service dina wàññi lu ci bari. Mais en attendant nag muy pare, foog naa ne ONAS war nañ jël ay matuwaayam, engagé wu na pour def li tubaab bi tuddee ay mesures conservatoires, notamment ci surtout Ngiraneen ak Ngélémou, ndax xam nañ ne bassin de rétention pour nga def ko ci ba mu pare xaju fi. Waaye comme nañ defoon daaw, foog naa mun nañ ko def ren, def fa benn système de pompage, jëm ko dugal ko ci réseau bi, mun na dem ba Kër Kàbb. Loolu foog naa suñ ko defee dina soulager quartier toll noonu. Leneen nag mooy surtout point wu mairie bi, dañ ciy insister waat, ndax non seulement mën la, waaye day am conséquence ci dem beeg dikk bi. Mairie Touba jàmbaar la, ndax fu mu amee woon dina jël ay camion di pomper mu dem, mais day jël ay fan yu bari, te yaakaar naa ne màggal gi génnagul ci nawet bi. Kon foog naa ñu régler problème bi une bonne fois pour toutes, même si c'est une mesure conservatoire boo xam ne moo gën a efficace, nañ ko def, ndax électropompe jafewul, teg ko fa def ay flexible yu bu ko station Shell ba, foog naa ne mooy li gën. Le temps que nag terrain boobu ñuy wax, ça appartient en particulier, mais nañ xool également des raisons sécuritaires. Est-ce que foofu en pleine ville def un bassin de rétention wala leneen, est-ce que na ma ne wax ngeen ko, peut-être station de pompage mën na ne, mais en attendant, ndax loolu mënugul pare fii ak màggal, nañ fa def une électropompe, jël ndox mi dugal ko ci réseau bi mu dem, moo gën a efficace te gëm naa ne moo gën a moins coûteux. Loolu foog naa ne point la boo xam ne nañ ko saytu pour xool vraiment nañ ko mën a defee. Dëgg la, la ci des nag mooy ci wàllu ndoxum naan, forage yaa ngi fi, ñu ngi sant Yàlla bu baax, mi ngi dox. Ah, am na yeneen yu bees yu ñu fa war a def muy juróom, waaye nañ continuer dispositif defoon daaw, mooy fexe ba population aussi fagaru, maanaam root réservoir yi bien avant màggal. Mais nañ ko def si jamono boo xam ne aussi dem beeg dikk bi day yomb, ndax su yéexee ay fan dem beeg dikk bi day xaw a jafe biir Touba. Kon loolu également au niveau de l'OFOR, dispositif boobu nañ ko def du jiitu loolu. Mais mieux nag, nañ aar également nag réservoir d'eau yooyu, ndax seetlu nañ ko parfois dañ ciy am ay xale yoo xam ne dañuy dem ci biir. Kon loolu également dañ ciy profité ñu wax également askan wi, réservoir yooyu ne ci biir kër aussi nañ ko jéem a aar ba mu gën a xamante ni indi loraange. Ci wàllu maintenant dispositif sanitaire, on a région médicale wax na ko, dañuy reconduire li fi nekkoon rek ci wàllu poste médicaux avancé ak jumtukaay yi nga xam moom la war a àndal, muy ambulance ak tout le personnel qu'il faut. L'entretien des routes ñi ngi ci, mais ñu demandé Ageroute rek ñu gën koo accélérer, ndax xam naa ne li des fii ak màggal bëreetul. Wàllu kaaraange, ça je pense, comme j'ai l'habitude de le dire, c'est le cœur des métiers muy force de défense et de sécurité, te mu nekk un élément essentiel, parce que lépp loo xam ne ay doomu aadama ñoo fay daje rek, foo naa ne état moo sasoo assurer la sécurité des personnes et des biens, rawatina nag màggal gi nga xam ne c'est une dimension internationale. Donc jumtuwaay mi ngi fi, doomu aadama mi ngi fi, li ci des rek mooy toujours di ko lëkkaloo ak le comité d'organisation du Grand Magal de Touba, ndax am na aspect yoo xam ne fu ñu jaar également addu ci. Ñoom it am na yitte yoo xam ne war nañ ko pour accompagnement. Ñuy demande rek comité d'organisation bi jàppale leen si d'abord seen i nekkin, foog naa ne du am jafe-jafe, ak également seen dundin, ndax foog naa ne effectif bu am solo moo fay ñëw. Yaakaar naa ne loolu moom am nañ si yaakaar du nekk jafe-jafe bi Touba. La ca des rek mooy lii nga xam ne tënk nañ ko tey, dinañ ko def, ndax naa du yàgg ministre de l'Intérieur woo également réunion au niveau national. Mais incha Allah rabi, suivi bi nañ ko doon defee daaw, mooy àllarba bu jot ñu jël benn benn secteur, xool fan lañ ci tool, mu bañ a yem rek ci ay këyit, nañ dem sur le terrain. Daaw defoon nañ ko, moom la ñu tuddee woon les mercredis du Grand Magal de Touba.
Mais incha Allah rabi aussi cette année on compte le faire, muy secteur yi nga xam ne moo am impact direct ci organisation màggal bi, muy ci wàllu tali, muy ci wàllu ndox, muy ci wàllu assainissement, mu ne ci wàllu biir yaram. Loolu foog naa ne dinañ ko ànd ak ñi nga war nañu ko war a àndal, saytu ko, teel a alerté, ndax c'est ça aussi l'objectif. Nekkul rek dem xool, mais du ñàkk ñu gis foo xam ne ay rëq-rëq la, ñu teel koo jubanti. Su dee du au niveau régional, au niveau central, ñu alerté au moment qu'il faut autorités yi nga xam ne ñoo yore solution bi. Am nañ yaakaar ne suñ ko continuer, suñ borom mun nañ ci defal ndam, ndax nag borom bés bi moom mun naa ne waajal na ba pare, dañuy jéem a jël rek dem cee teg loxo barkeelu ci. Loolu moom liggéey bi ñu ci nekk boobu yaakaar lañ ci am te gëm-gëm boobu lañ ci am. Donc nañu sant borom bu baax bu ñu may aussi mun na may ñu kàttan duñ ciy tege loxo rek, foo naa ne puus mu dem. Donc loolu foo naa ne loxo boobu ñuy barkeeloo, ñi ngi ñaan engagement yi nga xam ne moom fi yëpp, suñu borom may leen kàttan boo xam ne di ngeen mën a barkeelu ci bés bi, de lépp loo xam ne fas nañ ko ci rek, suñu borom ak borom bés bi nangul ñu ko. Surtout nag def ci jàmm ci réew mi, te gis nañ bu baax Sëñ Muntaxa incha Allah li nga xam ne liggéey na ko ci réew mi, ñëpp teg nañ seen bët, di ñaan rek suñu borom jàmm jooju law te sartal ci réew mi. Di yëkkataat rek beneen yoon bu baax sëñ Bass di ko teg sa loxo, nga jottali ko njaboot yëpp ak membre comité d'organisation bi ci teew. Te incha Allah lépp loo xam ne nar nañ ko def rek, wax naa ne dañ koy ànd di ko yëgoo. Am na si yoo xam ne nag ci wàllu kaaraange am na jotaay yoo xam ne dinañ ko ci toog di ko waajal, nañ ci si waxtaan yu jëm ci wàllu drone yeeg ak laissez-passer ak lépp daal. Am nañ si beneen jotaay boo xam ne incha Allah dinañ ko woote, nga xam ne boobu nag ñun ak takk der yi kese ñoo koy séq, mais lépp rek jëm ci li nga xam ne mooy waajal bés bi. Ah, di jéggalu nag encore une fois ci guddaayu ndaje bi, waaye bés bi moo ko laaj te bëggoon nañ kenn ku nekk rek àddu ci. Képp koo xam ne aussi teew nga fi te jëloo kàddu, jàpp leen ne liggéey bi moo ko laaj, mais nekkul ne sa teewaay amu ci woon solo, mais am nañ yeneen jotaay yoo xam ne muy ay réunion secteur, ku nekk di nga ci mën a àddu, ñu gën koo xóotal. Donc loolu lañ bëggoon jël kàddu gi di wax ne que sur ce nous levons la séance. Asalaamaaleykum.